Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa asxaabihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an cheikhil xadimi, qaadalahu llahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julliti, bokki taalibe yi, bokki waa daara ji, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu sunu jaamu Yàlla te fulal ñu ko bi jeexi Seexil Xadiim. Di ñaanal bu baax a Cheikh Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool tànn ku wér ci barke borom Tuubaa. Gannaaw lool, bokk yi, ñu dikk ak yéen ci seen yóbbulu suba mu jëm ci njàngale Serigne Touba ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i njariñ, ñu di ko toxale ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim Ibnu Sëriñ Mustafaa Absa. Yàlla na fi yàgg lool tànn ku wér ci barke borom Touba. Bokk ñu ci téere bii di waxtaani borom Touba ci xaaj bu njëkk bi, nu fas yéene jàll ci ndénkaanub 233. Bismillah. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na dangeen dem ba jëmmi jamono jigéen ñi bari lool, sëy te tëcc, téere yi bari lool, dëgg te tëcc, liggéey bari lool, am te tëcc. Sëriñ Alxaaj ne ndénkaan li siiw na. Bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu nee na dangeen dem ba jëmmi jamono jigéen ñi bari lool, sëy te tëcc, téere yi bari lool, dëgg te tëcc, liggéey bari lool, am am te tëcc. Sëriñ Alxaaj ne ndénkaan li siiw na. Bokk yi, foofu la ndénkaan li yem. Ndénkaan bu mat a bàyyi xel bu baax. Mel ni Sëriñ Alxaaji Mbàkke ne li tax sëriñ bi, li tax mu bokk ci xarbaax yi, li tax lii bokk ci xarbaax yi Sëriñ Tuubaa, muy wax joo xam ne sëriñ bi waxoon na ko bu yàgg. Mel ni ba ko sëriñ bi waxee jamono joono jamono jooju sëriñ bi doon wax, mën nañoo wax ne mooy jamono ji ñu toll rek, ndax bokk yi ñu ngi ci àqiru zaman, mujjug jamono. Waaye ku ne xam na ne ñett yi sëriñ bi wax ne da ngeen dem ba jëmmi jamono jigéen ñi bari lool, sëy te tëcc, maanaam sëy jafe. Jigéen ñi bari nañ, waaye ñaari léegi sëy lu jafe la. Buñ nee lu jafe la moo di ñaari sëy yi léegi du yàgg. Jigéen ñu bari duñu toog fa ñuy barab yi ñu sëy. Kon loola sëriñ bi waxoon ne jigéen ñi bari lool, sa tëy sa tëy sa sëy te tëcc, maanaam sëy jafe lool. Waxit ba tey ne téere yi bari lool, dëgg te tëcc. Téere yi bari nañ lool, bindkat yaa ngi bind, naka noonu itam ñiy jàngale téere yi bari, waaye dëgg day fi mu toll nii lu jafe la. Dëgg ngi fi, waaye nag wax ko nit bam jàpp bam nangu ko moo jafe, wala àtte woo ko moo jafe. Loola kon toll nañ ci. Liggéey itam bari na lool, waaye nag am am lu jafe la. Loolu itam sëriñ bi waxoon na ko te mel na ni toll nañ ci. Wallahu taala axlam. Yàlla suñu borom saal ci dégg ak topp te saxal ñu ci njub ci barke alxuraan, barke Sëriñ Tuubaa.